Asimun xat yaraay bi xusooru xaysara man kaana fi umul xura makkata xayrul urumey xayrul anbiya na beere ñaan ba ca peya ñu may ko lul fala may ayam na bey baayu Fatima.
Maa ngi fi mu ne li tubaab yi di wax émotion, loolu moo ma dal. Maa ngi jël kàddu gi, mais li may wax sax dafa diis ci man trop. Sëñ bee baax rek jox ma ci mbaaxam, mais bi sëñ Moustapha waxee ba pare, Jaañ wax, daanaka man amatuma lu ci du ma yokk. Xanaa di gën a yeesal suñu njëbbal ci yow, di la ñaanal fan wu gudd ba nga xamee ni yoon wi li nga namm ci yoon bi, namm koo liggéeyal sëñ bi, Yàlla def ko ci anam yu gën a rafet, bàyyi la ci suñu kanam lu gën a yàgg. Véritablement Sylla, amuñu sa fay, parce que man 86 laa jébbalu ci yow. Bu dee mbooloo am nga ko, bu dee baatin wóor na ma ne am nga ko, bu dee alal la aussi am nga ko. Mais lii sëñ Moustapha wax, fonk bi nga fonk doomu aadama, loolu man intellectuel bi, loolu moo ma gën a attiré ci yow. Bi nga xamee bi ma toogee ay at aussi gisuma la, dama laa wër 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 ba gisaat la. Mënoon naa dem jébbalu ci feneen, mais dama laa wër parce que yow yaa ma wan loolu. Dama laa wër wëraat la ba gisaat la, parce que mat nga njiit, mat nga njiit. Te loolu wax xaw ma sax nan laa ko mën a mandargal, mais man sama bopp wóor na ma ne mat nga njiit. Waaw, bu ma toogee ak yow sax dama am lu ma yëg sama yaram. Waaw, loolu si la ñu ngi koy rafetlu. Te sa taalibe bu bëtam xonqee nga taxaw, bu waree ñaan nga ñaan, bu waree def sa poche nga def sa poche. Ñun loolu la ñuy wut ci Wasila, te gis nañ ko ci yow. Di la delloo nag véritablement santu taalibe yëpp. Lenn moo tax, lenn moo li sëñ Moustapha, sëñ Diagne wax laay bëgg a dëgëral tuuti, c'est-à-dire que ñun aussi yow lañ am, yow la ñuy tiitaroo, yaay suñu sag. Donc war ñu dellu ginnaaw, war ñu tamit tardé, war nañu ñun intellectuels yeeg ñëpp gën a organiser wu pour que suñu taxawee ñu ni waa diwaan Sylla nii lañ taxawee, seen taxawaay rafet na. Am na lu bëri loo xamee ni waroon nañ ko def, defuñu ko parce que suñu manque d'organisation la, suñu manque d'initiative la. Ñu ngi rafetlu liggéey bi nga xamee ni daayira bi mu ngi koy def te sëñ Moustapha jiite ko ak ñi ci nekk ñëpp. Mais ñun aussi war nañ ñëw def beneen apport ci daayira bi bu gën a yaatal liggéey bi, gën ko yaatal ba nga xamee ni liñ ci séntu pour liggéeyal yoon wi, Yàlla def ko ci anam yi gën a rafet. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di la delloo ngërëm ak di yeesal suñu njëbbal ci yow. Jërëjëf.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sunu nuyoo ak sunu siyaar dañ koy jël rek tënk ko ci sunu jëmm ju baax ju tedd ji di Cheikh Mouhamadul Kara Sylla Diwane. Di ñaan Yàlla sunu borom, képp koo xam ne teew nga fi, da nga wax saw làmmiñ Serigne Modou Kara Sylla Diwane yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Ñu ngi koy nuyu bu baax Sylla te di ko ziar, di wax rek sunuy wax, di jégalu bu baax ku baax ko tedd kii toog ñu yëkk suñu kàddu ci kanamam. Ñu ngi koy jégalu bu baax a baax. Xanaa di wax rek ne ñu ngi sant bu baax Yàlla mi nga xamante ni moo nu booleeg Serigne Modou Kara, di sant sunuy waajur yi nga xamante ni ci lañ soxi ko mu boole noo borom diiwaan. Serigne Modou Kara nekk sunu jëriñ ci kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Xanaa di wax sëriñ bi ne ko mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo wuy si woote bi rek, xanaa di beral sama ngërëm ak sama cant ci ñoom, ndax it taalibe amul lu ndigal. Tey jii képp koo xam ne nii yaa ngi yeewoo Dakar te yaakaar Sëriñ Modou Kara, te yaakaar ne ëllëg dana la ramu, damaa jàpp ne boo déggee ndigal ak loo mën a jàpp rek koo la bàyyi ñëw teew, ndax loolee moom lañ jaayante kër bi nga xam ne jébbal nañ la suñu bopp àddina ak àllaaxira, deseetuñ dara ci yow Sylla. Kon danoo jàpp ne fii ñu toog di wax ak yow nii, wala neexoon mu yóbbu nu yamal wala mbalaan, te su boobaa bu fekkee ne amaluñ ci kii ci suñu xol, kon lan waxoon du dëgg ci ñun. Kon li ndigalul taalibe ak sëriñam, damaa jàpp ne mooy ñun lépp lu ñu jàpp ci àdduna ak lu mën a doon, ku teew fii, képp ku dégg ndigalu sëriñ bi mu ne lii laa bëgg, te nga xamante ni bu fekkee ne li ngay wax dëgg la ci yow, wala la sa waajur digaloon la muy topp ci ginnaawam dëgg la ci yow, loolee lépp lu sëriñ bi santaane fii ci Dakar dañ ko war a def. Bu nu neexee dañ ko war a def, bu nu naqaree.
La lañ cay waxit ci loolee sëriñ bi sa kanam mooy ñi ngi sant Yàlla nag, di sant it taalibe yi nga xamante ni ñi ngi wéyee ndigal li nga xam ne ni moom nga woote fii ci Dakar. Ndax damaa jàpp say kàddu saa su ne nga wax ne képp ku yor milliard boo ma ko doon jox ñëw bokk ci daayira bi moom ko gënal. Kon nag ñi nga xamante ni Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala baaxee na leen ba ne wéyee sa ndigal loolee, kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di waxit suñu mbokk taalibe yi nekk fii, képp koo xamante ni da ngaa jaayante ngir Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa ak li nga wax ci kanam ko tedd ki muy dëgg ci yow, ndigalam yi ko fas yéene jëfe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, bi ñu ci jiital Sëriñ Modou Kara Sylla mi nga xam ne mooy sunu buntu Sëriñ Touba, di ko ñaanal bu baax fan bu gudd ak wér, di ñaan li mu yéene liggéeyal Sëriñ Mapaté Sylla Yàlla na ko sunu borom jàppandal ba mu def ko lu koy njortam, ci Yàlla boole ko ak taalibe yépp. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax, di ñaanal sunu doom ji nga xam ne mooy Sëriñ Moustapha Sylla ca nekk itam sunu sëriñ, di ko ñaanal itam fan wu gudd ak wér, ndax maanaam doxin mi muy doxe daal rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla na ko Yàlla kàttanal ba lim yéene ci taalibe yi sunu boroom defal ko ci li ko njortam ci barke Cheikh Modou Kara Sylla mi. Yéen mbokki taalibe yi ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Cant gi nag dañ koy gën a joyal ci ñi nga xam ne ñoo wuyu si, ndax ñi nga xam ne ñoo yaakaar Sëriñ Modou Kara Sylla ci fii ci dëkk bi, buñ wuyu si woon dana dem ca hôpital bi. Kon am na ñoo xam ne ñëwuñu, ñàkkul nag lu leen tënk, waaye lu la tënk nga dégg sa ndigalal sëriñ ay fan war ngaa bàyyi loola ca ñëw. Nan fexe daal di wuyu si woote sëñ bi, loolu moom lu ñu tële la, nan fexe nag di ko def, ndax bari na taalibe yu baree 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 bari bala ñoo feeñ tege ci jàpp ñu ne rek diw sëñ Modou Kara Sylla mooy sëriñam. Ca bi nga xamee ne bii taxawal nañ fi di muy daayira bi, jaayoon nan ciy carte ñi nga xam ne jot nañoo jënd daanaka 3000 yu manqué tuuti, te ñëpp jëndoon nañu. Kon bu ko defee nag ca ñi jëndoon ñu ci baree baree bare ñu ngi ci dëkk bi, dëkk bi li fi nekk mat na junneeg nangam lu yaakaar Sëriñ Modou Kara Sylla. Ca ku ko déggut sa xarit dégg na ko. Kon daal nañ fexe ba bu sëñ bi wootee tee ñu wuyu si, ndax sëñ bi kat saa yëpp sëriñam wootee mu wuyu ji, ca buy dem du dem moom kepp. Sëñ bi saay fu ngeen dajeeg moom ci wootee sëriñ bi, ka gën a tuuti ak ka gën a mag ñëpp la yóbbu, ay soxnaam ak i doomam ñëpp la yóbbu, soo ko woo nag ñun taalibe yi. Te ñun taalibe yi saa yuñ koy wuyu ji ñun képp lay doon. Bu ko defee ni tam suñu njaboot googu nag ñu xam li nga xam ne ñun moom la nekk du yomb, ndax suñuy ndaje duñ ci ñëw. Bu fekkee nag du ñuy ñëw ci suñuy ndaje, ñun dong ñooy ànd ñëw, ñun dong ñooy ànd dem, nan la sunu njaboot di xamee ñun lan la nekk? Loolu lu mat a bàyyi xel la. Nañ fexe daal bay ànd ak sunu njaboot, buñ mënee ànd ak sunuy xaritam ñëw, ndax dañ leen di wuyu jil, ndax ñun ñii bët bu set ñu dem ci ndaje yoo xam ne du sunu yooyu. Ca bu fekkoon ñan dëkkalit ñu ngi yëg ne ñun ñu ngi wuyu ji suñu sëriñ, danañ ànd ak ñun. Kon nan jokk góorgóorlu ci lool bu baax a baax a baax a baax, ndax kenn ku ci nekk ci ñun kat sëñ bi jëf na ci yow loo xam ne bii lott nga ci fay ko, ndax kenn ku ci dox ba guddi jot nga bëgg a tëdd fenn ci réew mi ak bitim réew nag, ñu laaj la foo dëkk, nga ne Touba wala nga ne Dakar wala nga ne fenn, ñu ne la kan mooy sa sëriñ, nga ne sëñ Modou Kara Sylla, ñu ne la sëñ Modou Kara Sylla kooku de sama xarit la ak a baax, da ngay yaatuwaat lool. Kon nan delloo sëñ bi njukkal bu baax a baax a baax a baax, roy ci moom lépp lu muy nekk ñu nekk ci, lépp loo xam ne bii gisuñ ci sëriñ bi nag ñu fexe ba di ko moytandiku. Kon nan jokko góorgóorlu bu baax a baax a baax ca bëggante ñun ci suñ biir itam nag, nan bëggante ñun ci suñ biir, gën a bennoo. Bennoo gi des na lool, nan bennoo, fexe nag ba doon benn. Li ma yéenee wax daal mënuma ko yëkkati. Jërëjëf.
Xayrul anbiyaay noorun asimun xad yaraay bi i xusooru xaysara man kaana fi umul xura makkata xayrul urumey xayrul anbiya na beere ñaan ba ca peya ñu may ko lul fala may ayam na bey baayu Fatima.